الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، نود أن نتحدث اليوم عن أمر ذي أهمية بالغة، وهو وجوب طاعة ولي الأمر وعدم التقدم عليه. وأهمية الحديث عن هذا الموضوع تزداد في هذه الآونة التي ترتفع فيها الدعوات إلى الانسلاخ من جميع القيود. أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى قرن أمره بطاعة أولي الأمر بأمره بطاعته هو عز وجل وطاعة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويبين الرسول صلى الله عليه وآله وسلم الحدود التي تجب طاعة ولي الأمر فيها، فيقول: السمع والطاعة حق ما لم يؤمر بالمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. والشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه يبين أن انتظار ولي الأمر أو أن انتظار أمر ولي الأمر أو إذنه فيما هو من اختصاصه من شروط قبول العمل. لا تفعلوا شيئا بغير إذني، فالإذن شرط في قبول الشأن. وهذا المبدأ أيها الإخوة المؤمنون ظل مدة طويلة من أهم خصائص الطريقة المريدية التي جعلتها محل احترام وتقدير لدى الجميع. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, danoo bëgg a waxtaane tey mbir mu am solo, te mooy war guñ war a topp kilifa ak bañ koo jiitu. Topp kilifa ak bañ koo jiitu, war gi ñu war. Waxtaane lii nag aajo woon nañ ko jamono ju ne, waaye jamono yi nag dafa rawati, jamono yi nga xam ne ñu bari dañuy xiirtal nit ñi ci ñu bañ a tënkooti ci lenn. Mbokk yi, Yàlla de bi muy digle topp kilifa da ko lëkkaleeg bi muy digle ñu topp ko moom Yàlla, di digle ñu topp yonentam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi itam moo wone ci lan lañu war a toppe kilifa. Mu wax ne déggal kilifa ak topp ko lu war la, li feek diglewut ak mooy Yàlla. Saa bu diglee ak mooy Yàlla nag, dee su ko déglu, dee su ko déggal, dee su ko topp. Kon saa bu kilifa diglee loolu du ak mooy Yàlla, topp ko ca day lu war. Sëñ bu mag bi itam, a Cheikhul Xadim radiallahu an, mi ngi wone ne di déglu kilifa tey topp ndigalam ca la dugg ci kilifteefam, dañuy won ne loolu bokk na ci li tax nit ki li muy jëf amal ko njariñ. Dafa wax ne bu leen def lenn lu àndul ak ndigal, ndax kat ndigal ab sart la ci ñu nangu jëfi nit ki. Loolu nag te mooy topp kilifa bañ koo jiitu, dafa doonoon lu yoonu murit yàgg ràññi ko, da ko yàgg ràññi ko ba waral itam ñépp am fuñ ko teg, am itam war ma juñ ko jox. Waaye loolu yi nag dafa xaw a wuuteeg li nuy gis ci at yu mujj yi, ndax bari na lool bu nuy gis ku yëkkati kàddoom ci teewaayu kilifaam di digle mbaa muy tere.
Te mën naa am sax xamut lu ñu war a digle, xamut lu ñu war a tere. Lu bari la ñuy gis itam wala ñuy dégg ku naan day wax ci yoonu murit, ci turu yoonu murit, wala muy wax ci turu dëkkub Tuuba, wala muy wax ci turu ñi dëkk Tuuba, te amut ndigal ci loolu lépp, waaye xëy na am na lum ca jublu, am na lum ca séentu, waaye nag defu ko ci ndigal. Lii xew ci jamono yii muy kàddu yu bari yuy yëkkatiku, rawatina ci li ñuy wax réseaux sociaux yi, di wax ci màggal gi, nuñ koy defee nuñ ko dul defee, loolu ci lii rek la dugg, mooy ñàkk a déglu kilifa ak di ko jiitu. Ndax li nu war a xam ñun ñëpp moo di ne ki am kàddu ci loolu kenn rek la, mooy ki nga xam ne moo jiite murid yi, te mooy Sëriñ Muntaxa. Yàlla na ko Yàlla sàmm te gën ko fee bàyyi lu yàgg, mu ànd ak wér ak tal. War na noo xam ne kon li nu war mooy déglu ndigalam, te saa bu ndigalam dikkee nu jëfe ko nam ko diglee rek. Waaye jërul kenn di wax naan lii la ñuy def ak dee su def lii, ndax kenn ci am kàddu, genn kàddu googu rek la ñu war a déglu, saa bu dikkee nu topp ci kàddu googee. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu àdduna ak àllaaxira, sàmmal nu sunu ngëm, musal nu ci sawara, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fan nu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna hada alladi dakarnaahu yaxtalifu amma nushahiduhu fi sanawat al-axira. Fakam nara man yarfau sawtahu bi xadrati waliyi amrih wa ya'mur aw yanha, wa qad yakunu mimman la yumayyizuuna almunkar min alma'ruf. Wa kam nara aw nasma'u man yaz'umu annahu yatakallamu bismi almuridiyya aw bismi Tuuba aw bismi sukkaaniha aw yuhimu bidalik li taxqiqi agraadin shaxsiyatin aw taa'ifiyya. Wa ma yaxdusu xaaliyan min alkalaami alkathir, la siyama fi shabakat altawaasul alijtimaaci xawla altariqati allati sayatimmu biha almàggal hada alaam, aqrabu misaalin ala ma naqul. Walladi yanbagi an yacrifahu aljamic huwa anna saaxiba alkalimati alula wal axirati fi altariqati allati sayatimmu biha almàggal huwa alxalifatu alaam waxdah, xafidahu llahu wa ayyadahu wa ataala baqaahu fi sixatin wa aafiya, wa anna waajibana huwa intidaaru amrihi wa tanfiiduhu. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsiduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla di sacbin wa di xaranin wa yassiran kulla di tacsir ya Allahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.